Nuyu nañ la Diouf ñoo ko bàyyi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Yaa salaamu.
Waaw.
Yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamun xawlan min rabbin rahim.
Ah waaw, maître, kañ nga daan nuyoo nii?
Waaw, di wax ni di wax ni walaahu yaxsimuka mina naas.
Ah.
Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Ousmane Sonko, di nuyu président de la République, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi, di
Ah.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay lu bare bare.
leen siyaar, di nuyu it xale yi ndaw ñi, macha allah, nga xam ne ñoom
Ndaw ñi c'est normal.
Ndaw ñaan sa xale yi ne ci kër ga wala?
waa xale yi ci mbedd mi yëpp rek, di leen nuyu, di leen fàttali ni réew mi ñoo ko bokk. Réew mi nag day réew moo xam ni kenn waru koo jaxasee.
Benn bopp la.
Wax dëgg fa Yàlla, xale yi nag di xale yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla ñu bëgg seen réew la, macha allah, di xale yu dal, di xale yu teey, di xale yoo xam ni
Maître El Hadji Diouf, nañ dugg ci liggéey bi parce que
Waaw, wuyul wuyul.
gis nañ seen taxawaay.
rafet na waa kay.
Maître, wuyul.
Waaw,
Waaw, wuyul, waaw.
Waaw, Maître El Hadji Diouf, yaakaar naa ni buñ du waxoon buñ xamoon ne sax da ngay ñëw, dañuy dugg vaar, ndax ñëw nga Walfadjri, am na ay kàddu yoo fi yëkkati ci mbirum Adji Sarr.
waaw.
Nga ne yow yaay avocat am, ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko na violé na, violé na, violé na. Nga jógeeti foofu daal di demaat fi nga xam ne rek moom moo di Télé Futurs Médias, nga waxati fa yooyu kàddu. Nga dem seen TV, ki nga xam moo di Dame Mbodj teg la ci sa ànd. Loolu lépp bi mu amee ay am ñu gis lépp, léegi ay jàmm am na. Léegi yow far ngay toll ak fi nga xam ne rek moom moo di dossier Adji Sarr bi, loolu lañ bëggoon a xam.
Jërëjëf. Xam nga fàttaliku baaxul, parce que aussi am réew buñ ci nekkee, su fekkee ne jàmm xas na ba am, wax ni jàmm am na, macha allah. Adji Sarr ku mën a fen la, xale boo xam ne boo fen fenkat la.
Ah ah
Wax dama déglu ma rek, waaye da nga may déglu rek.
Adji Sarr laa wax de.
Xale la boo xam ni li muy fen
Waa
ah
dafa mën a fen, mën a fen, mën a fen ba moom fenam yi sax ëpp gi moom kenn mënu ko wax.
yow Adji Sarr mi nga taxawoon fii di ko nekk pa nekk léppam, nekk avocat fu ne nga wax ko fi ba tax ñu taal sa kër.
Waaw, ma ne waaw, ma ne waaye waaw, soxna si, soxna si, juumte day am. Jërëjëf ñi yëpp, waaye di wax ni ñi ko taal baal naa leen, waaye di wax rek xale yu yaru lañ, dañoo juum, xale yi dañoo juum, waaye
ah.
Waxoo woon lool, da nga ne kontaan nga, am nga ndam.
dañoo juum. Waaw waaw
Pour la première fois ñu taal kër avocat bu yor dossier yi, kontaan nga, day wane ni am nga ndam.
waaw waaw waaw
Tey itam nee na nañ génn armée bi, nee na président
Lii laa dégg nga wax.
waaw, loolu ma wax noonu.
sax na génn armée bi, wax na ko.
Waaw, armée bi pour
Xale ya
Loolu déglu naa, yaa ko wax.
xam nga bi ma waxee pour armée bi,
Sonko
Dégg naa mu wax ko.
xam nga non
kii man la, am na ay xale yu nekk ci suuf,
Waaw, am na xale yu ne ci suufa,
sa sëñ bi, sëñ bi
am na ay xale yu nekk ci
waaye ci suufa.
ba tey dama ne
jërëjëf, in ma woo
Waaw, ñu ngi suuf.
wuy ma soxna si, may ma expliqué la, bul wootee, déglu ma.
Waaw,
Ablaye, wuy ma, kii am na ay xale yu nekk ci bunt bi
Waa déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma,
woo waaw, woo leen.
nee te nee na ñu taxaw foofu tuuti rek, kii ñu génn léegi ci kanam.
may ma, bul def lii lu émission, lu
Allez, à tout à l'heure, merci.
Ah, yow moo la invité, moo la invité.
émission. Ma ne déglu ma soxna si, réew xam fu muy toll, ñu xool jàmm comme li président def Macky Sall, macha allah, ku bëgg jàmm, parce que moom ginnaaw gi laay soo xam lu bari ci dossier bi.
Ah, ndax woote woo ko woon yow? Ah,
Ah, nan waaw, léegi dossier bi leen bëgg a wax lan la demee, loolu li ñu ci waxoon lépp dañoo bëgg nga expliquer na tey lan la demee.
Ndekete yoo demeewul waaw, loolu li ma ci waxoon loolu romb na, loolu bu ko kenn tegaat kese li maa ngi ñaan télé buñ teg li ma daan wax waxi démb, nañ teg sama waxi tey, parce que àddina tey suppi ko.
Bu fekkoon am nga ko chaque ñu ko.
Sonko sama rakk la,
Saa tey den baax
ah,
sama rakk la, sama xarit la, di ko baax, di ko yaru.
kan
Sonko boo xoolee rek, macha allah, buy wax rek si nga xam ne nitu dëgg ngi.
yow kii Maître El Hadji Diouf la
mu yéen. Ah, loolu ma jaaxal.
Sonko di nit koo xam ne nit ko ànd ak dal, nit ko ànd ak tey. Xool ko démb discours am bi nga xam ne moom la def, discours responsable, jël lépp teg ko ci siraatam.
Yow zoomeel ñu maître mi, zoomé ko.
Ah, Sonko macha allah day wax, ma jóge sama jabar tàccu, ma ne ko looy tàccu?
waaw.
Ah
Mu ne ma Sonko. Ma ne ko Sonko jar na tàccu. Ma ne ko kii mooy ki nga xam ne Sénégal.
Kon yow li tax discours bi dem kon ba muy kii li tax demoo foo nekkoon instant boobu yow?
Dama ne soxna si, njuumte day am, parce que njuumte day am wala déedéet, njuumte du am,
Waaw waaw waaw.
ah, man kay
njuumte day am.
Yow li
man
Xam nga nit
nga
say wax moom pare naa ci moom.
ma
wax ci réew mi yëpp xuloog nit ñi.
Man ko yaa wax li Adji Sarr moom fii la ko Pam Ndiaye invité, mu ni
waa
Waaw
yàkkamti na procès ba mu sol robbam, ba mu sol robbam di plaider.
booy boobu mooma ruux, booy boobu kuñ fi ruux moom la.
fii
Pam
Kan la?
Kan Pam Ndiaye, Pam Ndiaye balance.
Ndiaye, Pam Ndiaye kuñ fi ruux moom la, parce que am na noo xam ne bu ko nit ki amee tempérament doo ko ñëw ubbil ko di ko wax na ko la di ko jañax.
ah, yow nga demati TFM tëjati fa.
Et puis waaw, am na TF ñooñ tamit ci lañ, ñooñ ci lañ, TFM ci lañ.
Ah
Maa ngi koy wax, maa ngi fii di ko fàttali waat encore une fois. Ñoo ma woo naan ma ne aw ma jot wax, ñoom ñëwal wax boo
Fa lañ la wàllee woon corona, fa lañ.
waaw ah,
ñëwee ñaa mën a tàng. Nañ journaliste nañ bàyyi di wax nit ki na tàng.
Ah,
yow nga tàng, yow nga tàng tàng sa tàng bopp.
Man affaire bi du man. Waa na tàng, ñoom la. Bilaay ñoo may wax dama da tàng.
seen TV nag, seen TV nag.
Moo tax ba dajeeg Dame Mbodj, Dame Mbodj dalal ma, daal di wax ak man vraiment. Dame Mbodj li mu doon wax yëpp dëgg la. Non, Dame Mbodj li mu doon wax dëgg la. C'est que day toll guddi yoo xam ne doo xamati fooy teg sa tànk.
Mais jamono juñ toll ni macha allah réew mi na ànd ak dal.
Yow nga doon teg, nga doon defal sërëx nëng sërëx Sonko. Yow nga doon nëng sërëx Sonko.
Ndëg la. Non, Sonko xale bu baax la.
Luy
Tegal nëng sërëx noo dëgg sërëx ndëng.
Waa du tegal dëgg sarax ba ne ma Yàlla tere. De te déglu ma suba mënoo koo wax la mooy ndëng.
ay waay, émission bi 5 la.
La mooy ndëng dëgg sarax. Man dëgg lu ma kenn sarax.
Waaw.
Sonko xale la bu dal, xale bu
Ah.
Comme waaw, yow kii, est-ce que elle a Maître El Hadji Diouf la?
baax, xale bu am avenir ci politique réew mi, macha allah. Di koo xam ni dama ne sax damay nekk avocat am bénévole.
Caba toppati béti ni ko ni Maître El Hadji Diouf ba xam.
Avocat Sonko la préparé pour ne man la jarta ñoppati man la.
Ñoppati naa ko ñoppati, ñoppati
Man la dama ne
Ay maître.
yéene laa ko ñoppati.
Sonko bu yow xam ne préparé naa pour nekk avocat am pour di ko xeexal parce que am na xam ne Mamour Diallo lépp moom la 14 milliards Mamour Diallo amul booy, amul dara, booy amul dara, benn booy topp ko Sonko
Ay maître. Waaw. Ah. Kii dañ may informé ne ma ñaari këram yëpp boo yaa ngi fa toog de.
ñaari kër.
Waaw, kër gu ci nekk boo yaa ngi fa di ko.
Ah ben ñaar ba
May def déclaration di wax booy Sonko yi encore une fois di samay doom di sañuy sët. Booy Sonko yi bés ni ki tey fas yéene la nekkaale booy wet laa Juuf booy wee booy ñi tax ñu dellu ginnaaw booy du man dong de Macky Sall.
Ah.
Ah buur sa buur la may sa biiga biram Penda Sadio.
Bur gi. Waaw.
Léegi lu mu wax nee na Sénégalais la, Macky la tudd sant Sall.
Waaw.
ba pare. Waaw,
Ngeen naa ma da ngaa soppeeku fii ñu fi soppeekoo bari de.
may sa penda joor
Ministre yëpp dégg nga leen ni ñuy waxee.
Waaw.
Ministre yëpp léegi bu ñëwee ci plateau yi ànd ak yar teggin. Booy yi dëgg booy yi naan ataaya yi booy yi booy yi booy yi booy yi dëgg duñ booy de, booy duñ booy e booy duñ booy booy yi booy yi booy duñ booy de.
ay grand lan de. Macha allah. De lan lan ay lan la na, ay lan la na, ay lan la na.
Te booy dañ lay repérer, localiser la.
Dëgg la dama ne damaa xamul torop.
Dañoo garaaw ci internet booy dañu garaaw, dañ ma localiser. Heureusement ma rëcc.
Ndeysaan, heureusement.
Woo Sonko. Sonko kuku so Sonko kulu so Sonko Sonko bu baax.
Gili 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 yee yee.
Sonko yaa yaru, Sonko yaa tey gili gili Sonko bul ber gili gili Sonko gili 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 Sonko oh oh Sonko oh Sonko ci kaw ci kanam Sonko macha allah.
Mu